Di yeesal suñu ziar tamit, defoon nañ ko daaw, ñu tollanti ko ren, macha Allah. Di la ñaanal gudd fan ak wér, nga yàgg fi lool. Di nuyu tamit képp nekk si jotaay bi, di nuyu sëñ Moukabaro Mbacké, xanaa gëj nañ gis depuis Kaolack, macha Allah, maa lay ziar bu baax. Di nuyu suñu papa Mbaye Peex, suñu daanaka suñu yoon la si yoon bi, mën nañ ko waxee noonu. Maa ngi nuyu tam sama grand frère Mor Ndiaye Rahma ma fekk, maa ngi lay ziar bu baax. Di ziar képp ku téye mbooloo bi. Dañoo ñëw si rek pour régler li nga xam ne mooy suñu yoonu diine, te Yàlla jaarale ko ci yoonu mouridisme. Ñu ñëw yeesal suñu mbégte, yeesal suñu taxawaay, yeesal tamit maanaam fi ñu bokk nag. Kër gi doom lañu fi, rakk lañ fi, sët lañ fi. Te loolu tamit maanaam mbégte la, mais tamit fierté la. Màggal Touba la Sénégal am, Màggal Touba mooy la vraie fête nationale de ce pays là. Te loolu la ñuy ñëw maanaam yokk si taxawaay bi, yokk tamit suñu mën-mën ak suñu doole. Te ñu koy rafetlu, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekkee, yàgg koo teewee. Dañoo ñëwoon rek indi suñu ziar, indi tamit maanaam suñu wàll ci yoon bi, yeesal, sàkku ñaan Sénégal jëm kanam, incha Allah rabbi. Maa ngi ziar bu baax.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa izaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kon ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak ngërëm, di ko jëme ci suñu ñaari mbokk yi, délégation yi nga xam ne ñoo fi daje ngir yombalal ñu ko, tax ñu boole ko def ko genn kàddu. Kon ñu ngi nuyu Mouhamed Ndiaye Rahma, di nuyu itam Tahirou Sarr mi nga xam ne moom njiitul parti politique la. Kon day njëkkee ci Mouhamed Ndiaye bi nga xam ne moo njëkk yëkkati kàddu, door a jeexal ci Tahirou Sarr. Kon Mouhamed, ñu ngi lay delloo am nuyu bu baax, di la sant, di leen gërëm ci bis bi, ndax xam ne ni nga ko fonke ak yitte ji nga ko jox, ndax ni nga ko waxee rek mosoo ko manqué. Soo amul ngànt rek te yàgg na, xam naa ne ëpp na 15 at ba ma la xamee ba nëgëni mosuma fàttaliku wala benn yoon de boo ko manqué. Te waxtu wu ne it fonk nga ko lool. Yàlla def na rek Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine moo boole woon, moo yàgg na boobu ba nëgëni nag mu sàmm ko ci cofeel ak kóllëre gu mat sëkk. Kon loolu ñu ngi la koy jàppal bu baax te di la xamal ne loolu duñ ko fàtte mukk, ndax xam nañ sa cofeel ci man. Ñi jaxasoo yooyu ñëpp it xam nañ yéene ji mu ëmbal ak cofeel bi mu ëmbal. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu Borom gën laa dëgëral, kàttanal la, defal la xew wërsëg ba mottali sa yéene. Di gërëm suñ doom ji nga xam ne moom nga ànd rek, muy suñ Babacar Mbacké, di sëtu Cheikh Mouhamadou Bachir, te doomi Cheikh Mouhamadou Mountakha, sëriñ bi yar ko muy doomam. Waaye Yàlla defit cër bu mu am ci sëriñ bi rek am na ko ci man mi, ndax cofeel bu mu am ci man ji bu yàgg booba sëriñ bi nekk ku sax Sëriñ Tuubaa, nekkutu xalifa général des mourides. Maa ngi fàttali ko at mi ñu demee Kaolack, boobu wat na fa mbooloo mu rëy moo xam ne jataay yi ñu daa def daan ko jiite ci màggal gi, boobu xëy na ci la ëppoon jot, waaye bosam moo ci ëppoon mbooloo, du ma ko fàtte ba léegi. Def ci yitte, def ci positif, dajale alal ju bari def ko ca, loolu duñ ko fàtte. Te loolu ba nëgëni mooy aw doxinam. Loo ko séen rek, loolu sax du kiimaan, ndax waa kër Sëriñ Basiru moom noonu lañ leen yare. Dama loolu Sëriñ fa loolu Cheikh Mamadou Mountakha di seeral waa kër Sëriñ Fallu rek, naa leen ak taalibe ci yéen lañ ko, ci yéen laa koy roy. Waaye waa kër Sëriñ Basiru itam bu ma ko soñoon wax, damay wax ne ñooy Baay Faal yi waa kër Sëriñ Tuubaa yi, noonu lañ leen tàggate ba noonu mooy seen doxin. Ñu ngi koy sant bu baax moom itam, di ko gërëm ci taxawaayam ci lépp, ndax loo gis mu yëngu ci yitte nit ñi rek, waaye kenn dégg ko mu jàmbat yitte boppam. Loo gis muy doxit bëgg dimbali nit ñi rek a tax. Firnde ji rek mooy Ne dañuy teg xeeru jumaa ji, da ko def jël bu rëy, mu xëy suba seet la gën a otoom bu gën a seer ci moom, ñëw andi ko ne da ko def na ko addi ci liggéeyu jumaa ji. Kon loolu fa la nit mën a yem. Loolu nag mooy lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, ndax ash-shaytaanu ya'idukumul faqra. Kon loolu kuy kër kin doo ko def. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax tey rafetlu seen ànd bi, ndax loolu mooy li rafet ci Sénégal, ndax daa am luy bëgg xew te mosu fi xew, mooy nit ñi li ëpp bu ñuy xeex ci politique sax dañuy jël tarixa bu ko dugal ci biir te bokkuñ fuñ jëm. Tarixa mbirum diggante nit ki ak boroomam la. Kon ñaar bu ñu amee ak juyoo itam buñ ko jël mukk di ko def mbirum tarixa, loolu baaxut. Réew moo gis mu yàqu rek, Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine mas sama ko wax ne ma président Senghor bi muy tàggoo moom, bi muy bàyyi réew mi, da ko ne am na loo xam ne yow laa koy dénk, mooy Sénégal problème mu waaso mënu fi am, problème mu xeet mënu fi am. Li fi tarixa yaa ngi déggoo rek jàmm di fi am. Ne ko loolu nag dénk naa la ko. Mu ne ma nag comme wolof yi dañuy wax naan mag ko dem mu dem, ku demul mu dem, yow itam dénk naa la loolu. Waaye loolu kon seen ànd bi yéen ñaar wane na ne fi ngeen di jëm bokkut ak loolu, te loolu nit ñi war nañ ko wattandiku bu baax, ndax man fu ma ko déggee damay naqari, ndax am na ñoo xam ne dañuy utiliser loolu ngir bëgg a dimbale ni wala bëgg a toroxal nit. Ndax yaakaar naa bu ma juumut, bu dee ci yoonu murit, bu dee ci yoonu murit, 88 wala 93 ci laa gëj a dégg kilifa ku bokk ci yoonu murit mu joxe ndigal. Donte la sañ nañ ko nag, ndax li tax ñu sañ ko, bu leen neexoon, ndax dama waxtu waaye dama ko daa wax, dama naan leen suñ kilifa yu baax yi kat di doomi Sëriñ Tuubaa daanañ joxe ndigal te ñooñu gën foofu. Waaye nag dañ ci am ndigalu Sëriñ Tuubaa, loolu la Sëriñ Saliou daa wax, sama kilifa dañ ci amoon ndigal, man nag amu ndigal wax. Kon loolu ñoom seen mbirum bopp. Waaye 88 ci Cheikh Abdoul Ahad ak 93 ci Sëriñ Modou Moustapha ak Fallu ci laa ko gëj a dégg ba nëgëni. Waaye waxtu ne dangay gis nit ñi ci seenu yàq, ku bëgg a faral nit bëgg a ne diw ci tarixa sàngam la bokk wala diw ci tarixa sàngam la bokk. Loolu wërta boole nit ñi. Li leen boole mooy ëpp la leen tàggale. Te loolu ñee seen kilifa sax loolu dana diis ci ñoom te duñ mën a jug di ci wax. Kon loolu Sénégal gépp laa koy soññ, nañ bàyyi jël mbirum tarixa di ko dugal ci biir. Dégg ñu ne diw ab murid la wala diw ab tijaan la rek, nga mere ko ngir loolu, loolu baaxut. Ndax jàpp naa ne ka ngay topp danga ko topp ngir yaakaar ci moom mu defar la sa àdduna. Kon waroo ko mere ngir ne dafa bokk ci tarixa sàngam, loolu ak yàqute rek lay jur. Kon ñi ngi nuyu Tahirou Sarr, moom mi nga xam ne moo jiite parti politique ak mboolem délégation bi mu àndal bu baax a baax. Di ko nuyu moom itam, di ko sant ci tànk yi nga xam ne def na ko te defoon na ko daaw, defaat ko ren ji itam. Ñu koy rafetlu bu baax, di ko ci sant, di ko ci gërëm, ndax Sëñ Abdou Lahad daa wax ne nit dana wax lu mu gëmut, waaye tànk dem fu mu bëggut. Kon ñëw gi mu fi ñëwoon daaw, ñëwaat fi ren ji, jàpp naa ñu ngi door a gisante waat. Diggoon nga ma sax ne danga ñëw, waaye gisaguma la ba tey. Xam naa ñu ngi lay séntu, waaye kon yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ci li ngeen di yëngu. Yàlla suñu Borom di leen gën a niital yoon yi muy gën a leer ci yéen, te ngeen xam ne yéen politiciens yëpp li ngeen seq mooy ku ne ne daa damaa bëgg a defar Sénégal. Léegi li daa tudde idéologie parti sax bëreetul léegi. Bu Njëkk ñii dañuy nekk socialiste, ñi nekk ay libéral, waaye léegi sax daa mel ne loolu adduna xaw na ko weesu tuuti. Waaye li am solo rek mooy luñ xëccoo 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 xëccoo, war nañuy fexe ba di jiite ñi njariñul Sénégal. Loolu mooy li ci jiitu. Ba ca desit li Sénégal bindoo day mel ni ci xam naa ne yaru France bi moo ci xaw a feeñ. France boo ko seet, boo ko xoolee réewu Europe yi ci des wóorte ne ndax ñoom waxtu ne ci politique lañ nekk. Sénégal gii de loolu leen dal, xam ne wu nekk ci élection, xam ne wu nekku ci élection, demel waxtu wu ne ci élection lañ nekk, te loolu yóbbuwut am réew fi jëm ci kanam. Dañoo war bu élection jàllatee ñëpp bàyyi li ñuy def, daal di jublu ci liggéey ba élection jub si nag, kenn ko dem seetaat bi ñu wax ak ñoom, bu lootalee nga xam ne yow lañ wóolu faral la. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillah, na ñëpp tàllal rek, sëñ bi ñaan.
Waaw, na ñëpp tàllal, na ñëpp tàllal, sëriñ bi ñaan.